Sama ween, su ma la tëlee, su ma la nangam, lépp ci contrat de mariage la. Góor dalay doxaan sax. Naan la waa su ma la takkee nag, nga naan ko bu ma la jàppee.
Promesse yi.
Bu ma la defee nii, bu ma la defee nangam, bu ma la, alors que il te parle de projet de mariage, c'est un contrat, le contrat le plus sérieux.
Mais góor gi moo ko laaj loolu.
Parce que
góor yi ñoom ñooy privilégié.
Mariage boo ci génnee loolu dara desu ci.
Ils ont un atout. Si, si, ça c'est vrai.
Dama lay pause.
Non, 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 dëgg la, mais il n'y a pas que ça.
Ah, mais du loolu
Il n'y a pas que ça, Safia.
Xam nga lan la, mariage boo ci génnee loolu dara desu ci. Bu ñu nee mariage.
Boo ci génnee lan lan?
Li muy wax nii, ay bu ma la jàppee, ay bu ma la nangame, soo ko ci génnee.
Il n'y a pas que ça.
Si le c'est la loolu mooy li gën a fondamental ci biir néegu sëy. Xam nga lu tax? Yow tey bu ñu la jëlee muur la yóbbu la kër monsieur Bass, du togg ak yàq doo nga la fa yóbbu. Kon nga toog seen kër def ko fa. Nañ waxante dëgg dëgg dëgg, xoolal, nañ waxante dëgg rek. Bu dee lekk ak naan ak fóot ak paase, bu doon lool kese la, ku nekk mën ngaa toog sa kër. Mais buñ nee sëy, li ci gën, li tax nit di dem di sëy, lal baa tax ñu naan sëy. Tey nag dafa mel ni tey ñu ngi jógee ci suñu thème di dem feneen, di wax jigéen ñi ni ñu war a def, mais thème bi fi ñu nekkoon mooy rôle góor ci biir néegu sëy.
Xam nga lan laa la bëgg a laaj par rapport ak li nga xam ne mooy confiance en soi. Ku ci nekk xam na ni soo gëmul sa bopp, sa sëy day sooxe, parce que am na nooy mel physiquement, su fekkee bëgguloo sa bopp physiquement, mënoo attirer sa jëkkër.
Nit da ngay gëm sa bopp d'abord. Soo gëmee sa bopp mooy ngay toppatoo sa bopp. Am na nit nu muy mel, par exemple jigéen ñu bari bu ñu amee doom.
Corniche baa ngi ni fees dell.
Bu ñu amee doom du ñu takk seeni biir. Soo waxee ñu ne la day metti, après soo demee 2 weer 3 day lang. Lu leen dal ñoo ko yóbbee seen bopp, ñu baal ma. Góor dañ koy toppatoo. Dëgg la, mais da ngay pour nga toppatoo ko faaw nga defaru yow sa bopp ba pare. Faaw ngay bëgg sa bopp, di toppatoo sa bopp, di sangu ba sa septième teint bi di génn.
Ñaata teint nga Septième teint.
yére yu baax.
Teel micro bu baax.
Di sangu ba set. Am na ñoo xam ne tey jii buñ toogee ak yow duñ ko yàqamti, ndax lan? Say poqataan a ngi xeeñ, say tëstan kenn xamul lu muy nuru, sa yoon nekkul ci dara. Balaa ngaa léttu at ba
Kii li muy wax du Sénégal. Femme sénégalaise dafa coquette de nature.
Eh xoolal, am na ñu bëri boo teggee seeni perruque renversé yu ràppati ne.
Waxal ak moom.
Am na ñu bëri boo teggee seeni perruque doo leen xool.
Dañu war a
Xoolal, barki Yàlla, am na ñoo xam ne boo teggee seeni perruque doo leen xool. Ndax xam nga lu tax? Ñeenti renversé lañ ciy teg. Xoolal, ñeenti renversé lañ ciy teg, make-up bu baax, xoolal, teg perruque bi. Xoolal, bu ñu wàccee, xoolal, bu ñu wàccee, xoolal, ca buntu kër ga la ñuy teggee perruque bi, xoolal, talon ya ca buntu kër ga. Fekk monsieur xëy na wàcc ñëw, nga war koo dalal, war koo defal. Boo bàyyee sa talon ca buntu kër ga, bàyyi say perruque ca buntu kër ga, ñëw naa ko je suis fatigué. Kooku sañ na laa wax maaseel ma fii ngay jàmbat.
Mbaat da lay ragal.
Ah, du ko ñame.
On doit apprendre aux hommes. Gis nga góor.
Maman Aïcha,
góor ñi lañu war a jàngal nan la ñuy teewee jigéen bu nekkatul au top de sa forme.
Yaa booy, lan nga wax léegi ba?
Dama ne dañuy jël portable yi. Sinabu nu mu tuddati?
Snap bi,
iPhone jar na 14 milliards. Waaw, envoyé la ko nga ne kii indo la. Bés boo jàkkaarloog moom mu envoyé la naturel bi. Picc yaa nga nekk fii, rew yaa nga fee. Li kii wax dama koy dëggal. Biir baa ngay lang bu ñu yëkkatee seen poqutaan yi dem armée yaa lay gënal, gaañoo lay gënal loo mënte am ci àdduna. Tey dem Sofia daf fi am góor ñoo xam ne jarunoo raay mbelle, jarunoo neexal, Jaruñu leen.
jaruñoo massage.
Parce que fitna lañ koy defee yow ci biir kër gi, fitna. Même kaw lal bi sax bu nu koy seq yow dañuy mel ni ku la mere. Kooku nan nga leen di mën a am joxe plaisir?
Dafa am góor ñu xamul yeelaa daal.
Xamuñu yeelaa, ku ci tiim da ngay mel ni doo doon góor, ndax la ngay def xale bu jigéen bi la. Liñ lay wax mooy doom ju baax ci kaw lan lay juddoo. Nga dégg loolu ñëw daal di ne ah, bu ma sama jëkkër sàkkoo rek naa nangu. Doo ci am benn plaisir. Loolooy waral bu la tiimee danaan yàcc na yasar, ndax lan lay def la bu génnee bëy bu tagalu sax ci bitti mu ne xale bu jigéen la. Loolu am xale jigéen ñi lan koy jox. Man gis naa koo xam ne moo takkal jëkkëram jabar, moo takkal jëkkëram jabar. Man ñu njëkk ña lan doon def ak léegi du benn.
D'accord, bu ñu bàyyi la nga poursuivre, ma dellu ci Mouhamed laataa ñuy dugg ci benn rubrique.
Problème de confiance en soi bi, gis nga la femme sénégalaise, pour avoir tourné un peu partout, génn naa quand même, dafa coquette de nature. Gis nga jigéen bu bàyyeekoo rek, c'est parce que nekkatul ci élément wam. Gis nga góor di nga nekk ak moom parfois mu di la délaissé, di la délaissé, di la délaissé, di génn di dem, dootu la xool ba toi tu n'as plus le sentiratoo sax defaru.
Parce que xoolatu la.
Il faut góor ñi di complimenter seen jabar yi. Gis nga jigéen loo ko jox mu delloo la ko.
Taluñu ko.
Jigéen loo ko jox mu delloo ko. Sa jabar bu toggee tey Ah, yow moom sa togg bi neex na di. Gis nga bu subaa bu xëyee, ñun noonu la ñuy réfléchir.
Togg bu gën a garaaw lay def.
Dañuy yokk.
Jigéen ñi ci bari dañuy jaay.
Il faut góor ñi muus xam ni jigéen fekk yaa ngi koy jaay rek mi ngi yokku.
Wallaay.
Jigéen bu yoree xartumam dindee ko mètre 200 ñoo ko taybaasam. Ah waa, man sama jabar ji tey moom, ah yow sa taybaas bi nangam de. Bu subaa bu xëyee dina fexe nu mu kurti kurte ba jënd vax. Loo leen jox ndeysaan ñu delloo la ko. Moo tax il faut góor sénégalais ñu leen jàngal séduction. Sa jabar da nga koy séduire, di ko cuq. Jigéen day dégg di nopp.
Donc góor mën nañ ne góor moom li mu li ko war ci kër gi du joxe dépense rek.
di nopp. Du joxe dépense rek. Góor da ngay soutenir sa jabar moralement. Xam nga yow boo wàccee, et puis ñoom ils ont des épaules fortes, c'est pas pour rien ñoom ñu musclé. Ñoom li ñu àttan ñun àttanuñu ko.
Macha Allah.
Ñoom li ñu àttan ñoom àttanuñu ko. Mi ngi may fàttali sama benn xarit boo xam ne day jàpp jëkkër ji di ko bës, naa ko ah temps yi li nga mu ne ko ba ma heure boo ma bësee rek ngaccati ma ba wowati bu ma làmb naa ma duuf nga ak noyati nga, comme li muy wax noonu. C'est pour dire que góor ñi, au-delà de joxe dépense kese, c'est pas le seul rôle bu ñu am ci kër. Tu dois de soutenir ta femme. Xam nga jigéen bu yendoo di accumuler li ko sa yaay di wax, li ko sa sœur di wax, mu koy mettitlu, sama njëkk bi lii, sama njëkk bi laa, yow rek la xalaat pour wax la ko. Nga wàcc yow it say problème sa bureau ba nga ñëw dugg rek tey de boo déggee li ma di wax, il est pas réceptif. Mais il faut aussi nga comprendre que sa jabar elle a un besoin de décharger li nekk ci moom. Sëy mu ñu lante la ak yërmande boobu di déglu sa jabar bu sañsee nga complimenté ko.
Dëgg la.
Li nga sol rafet na. Ba pare góor ñi aussi di séduire seen jabar. Daf ci am góor yu bàyyeeku, dañ naan la waaye yow sa biir bi nangam, te fekk ñoom seen biir yaa ngi fi.
Booy maa la wax li.
Sol seen mbaq piip nag, tubéy yooyu ma wax yëpp sa goro.
Zéro séduction, zéro, zéro.
Non, góor ñi dañuy séduire.
Zéro.
Parfois nga wax sax.
Góoru Sénégal mënuñu complimenter. Te xamuñu Xamuñu lan la jigéen bi di accumuler yëpp yëpp ci boppam, ci loo xamante ni ci sa entourage la yow ku góor ki, ci sa famille la yow ku góor ki, ku jigéen ki daf koy dajale yooyu yëpp, boole ko bëgg a dab sa bànneex.
Mënuñu complimenter. Da nga koy gëmloo Tamit.
Xoola wujju peccor go yi, gis nañu ci série bi nga xam ne moom mooy daw ci Sen TV chaque jour avant GP. Chaque jour Sénégal kenn du ko tardé, ñëpp a koy waxtaan tellement réalité la yoo xamante ni jigéen dañ koy dund ci biir kër yi.
C'est très Moom ñu ngi koy dund. Alima, ñu tàmm ñu jàngal encore góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Je le dis, mariage base bi yëpp communication la. Xam nga tey su ma ñëwee, Safia nekk sama jabar, ma ñëw ni ko ah, wala par exemple ma jël le cas de Mouhamed mu nekk sama jëkkër. Y a une communication bu ñuy tuddee la communication plus moins plus. Tu commences par un compliment, wax li la metti, et tu finis par un autre compliment. Mouhamed tey sama jëkkër la, dafa daan tàmm chaque jour di teel a wàcc. Mu commencé di guddee wàcc, man sama xel jàpp naa ne mi ngi doxaan. Mais en communication, su ma ñëwee assigné ko rek, yow de moom temps yi da ngay doxaan, da ngay nangam rek, problème am na, parce que moom tam il va se défendre te du ñu déggante, day wax may wax. C'est pas ça la communication. Mais su ma ñëwee ne ko, mu ñëw rek ni ma kanam, communication la. Këcc faal bi ngay maye. Bu ñëwee nga ne këcc, dina ne ah tey de madame moom ça va pas. Mu ne la waa yow tey lan la? Nga ne ko yow de seetlu naan da nga daan teel a wàcc. Commencé nga par un truc positif, mooy compliment bi. Temps yi nag da ngaa jël sa yoonu bopp di guddee wàcc. Su ma sañoon, tu fais ta requête, ngay teel a wàcc comme ni nga ko daan defee. Après quand tu dis ça comme ça ak ki nga xam dafa takku ba dëgër, yow laa doon xaar ba nga ñëw, yaa ngi nii di xuutar xuutari, nga sañ sa ba jekk, waa parfum bi ngay xëy nangam. Vous avez dit exactement la même chose parce que vous vous plaignez de guddee wàcc nit ki, mais ni ngeen koy waxee la mooy base de communication ci couple.
D'accord, Mohamed.
Il faut qu'on apprenne ça.
Waaw, bon, tey moom totalement en phase avec Volupté. Xam nga lu tax?
Dama koo jënd.
Non, xam nga lu tax Volupté? Mais ya nga la nanu fekk ñun ñu tal ko.
Tànk kii la jël tey kii.
Tey nanu fekk maanaam ñu tal ko. Xam nga Alima ak yow yéen a ngi wax góoru Sénégal dañoo war a complimenter jigéen ñi. Góor bi nga xam te suba mi ngi xam, c'est vrai loola war a fem la, mais est-ce que dina ko tal suba? Maa ngi xalaat fan laay jëlee ji dépense.
Si nekk.
Man nekkuma salarié. Suba maa ngi xool fan laay taaba taaba kii prospère. Sama xel mi yëpp mi ngi foofu. Est-ce que man tal naa di la complimenter, donte sax waroon naa ko di def.
Tal nga xool yére ba muy rafet ci yow.
Mais itam foofu beneen compréhension day judd. Beneen bi mooy madame Diagne, affaire bi du rek loolu, maanaam sëy bi du rek ci kaw lal beeg ay kii yeeg yooyu noonu.
Mën naa ne mooy
Non, parce que ndogal tamit day ñëw.
Moom de pourcentage moom daf koo maîtriser.
Dañuy màgget. Na ma Yàlla baal, Yàlla dañuy teg nattu.
Madame Diagne,
Léeg-léeg dañuy tële.
Boo mënee ba mënatoo ñu muñ ko.
Yooyu yëpp soo ma nee pourcentage bu ëpp bi sëy bi sëy loolu la, kon maanaam boobu sëy moom mën naa ne mën na bañ a yàgg. Parce que loolu mën nga ko fa bañ a fekk, mën na fa bañ a sax durer. Sëy dañ fay toog ngor, da ngay am ngor nga toog fa Jaamoo ko Yàlla nag. Xam nga nag Sénégal, bu ñu nee sëy jaamu Yàlla, ñu ne non, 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 loolu te non, non, si jaamu Yàlla la. Parce que tey jii nii tu es appelé à être Yow li nga wax maman Aïcha.
Sëy daal bu la yóbboo ci kër ga.
Mouhamed,
Li nga wax maman yow li nga wax maman Aïcha.
sëy bu la yóbboo ci kër Ku dul sëykat, boo mayee sa doom, sa doom du sëy.
Maman Aïcha, li nga wax yow moo
waa xaaral rek. Toog di wax ak yow li ma dund ci sëy.
Maman Aïcha.
Ba ne buggatuma ko.
Maman Aïcha.
Buggatuma.
Waaw, Daa fekk fi nga dal la rek.
boo ko xamoon di nga jóg.
Tey am na boo yëkkatee sa loxo wax loolu, am keneen ku yëkkati loxo.
Xale yu bari fii tey man dama yor seen sëy, maa ko yor. danaa ko
Mohamed, xam nga d'accord ak yow que sëy neexul. Il faut que ñu revenir si loolu. Sëy du sëy moo naqari, sëy dafa neex.
Léegi
Dund moo metti.
Volupté, on va donner le soin aussi à Betty, moom itamit mu bokk ci plateau bi. Mohamed, dana la dagg nag.
Nag dafa neexut.
Dagg gi ngay bañ, il faut ñu dagg la, mënul ñàkk. Betty.
Lal bi kat ci la boo ko ci defut da nu bàyyi la fa dem seeti keneen.
Waaw.
Soo mënut a dooxal doo du dooxlu nii.
Mais da ngay télé.
Pour télé faju.
Mais non, mais da ngay télé, non, pas du télé boobu rek de. Léeg-léeg affaire ndogal da lay dab ba pare. Yow maman Aïcha, li nga wax moo gën a garaaw.
Muñ rek.
Li nga wax moo gën a garaaw que jigéen ñi toog ci kër yi. Non, que jigéen ñi dem uti, góor ñi toog ci kër yi, jigéen ñi dem andi dépense. Yow loolu
Déedéet, dama ne la yaa des jigéen yoo xam ne du ñuy jaay jën ba yeggal wala ñu jaay salade ba yeggal, seen jëkkër yi toog ci kër gi, nu ñëw door a togg.
Dëgg la.
Door a Gàmbi gii bi se bi yaay jàmme faloo dana leen góor ñuy toog ci bantaba bi yëpp, ku ma gisati ci bantaba bi danaa la rendi.
Bari na fi de.
Jigéen ñoo doon liggéey ci faro yi dikk di leen jox.
Luy bantamba yaay?
Bantaba mooy comme am page. Am page.
Place yi ñuy toog quoi.
Sometimes I'm like that, you know?
Ok, ñëwal.
Waa Safia, man ni ma jàngatee mbiri rek mooy biñ bi ma li ma seetlu mooy bi ñu waxee waxu parité ba léegi, góor ñi dañ ciy jéem a abusé waale. Mooy commencé nañu teg bët. Dëgg la, comme ni ko Prosper waxee léegi, ñaari ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye aussi ñaari loxo mooy takk sër, comme ni ñu ko waxee léegi. Mais góor ñi, la plupart da ngay gis ne yow li ngay jàngat dëgg-dëgg ci ñoom mooy loolu, genre dañu ñàkk jom. Pour man noonu laa ko gisee, parce que mënuma concevoir sa jabar ne parité rek, woote parité rek, da nga war a yaafuus.
Dëgg la.
Di tëdd matin, di tëdd soir, amul fenn.
Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne, Safia, sonal nañ seen jabar yi. Liñ leen njëkk a wan mooy ci parité googu noonu ñu woote: bu ma fayee location, yaay fay Senelec; bu ma fayee SDE, yaay fay Sonatel. Ah, loolu la ñu woote.
Day fekk yow mi jigéen ngay liggéey.
Day fekk yow mi jigéen ngay liggéey.
Bu teg la bët.
Pourquoi? Am na alima ñoo xam ne tey jii boo leen bàyyee ci biir kër yi, muy góor ñi, bu ñu fayee location, bu ñu fayee ndox, bu ñu fayee courant, mais 100 francs duñ la ko mën a jox, te dañ koy am. Waxuma ñi ko amul de, parce que tamit suñu borom moo bind te wutale. Muy séddale. Amul, nekkul ne ñëpp a ko am. Mais am na ci ñoo xam ne dañ lay xoñoñal. Dañ lay war a jox 20 di la wan ne yor naa ko, mais 100 francs duñ la ko jox. Et c'est pas normal. Lan la ñu wax? Ku góor ki, yow yaa war a toppatoo ku jigéen ki. Moo tax tey jii ñu yëkkati ko ci kër ndeyam ak kër baayam, ñëw jox la ko, nga yor ko.
Xale yu góor yi léegi dañuy cash la ñuy bañ a joxe, nee nañ dañuy ragal a joxe cash yi, ngeen dem ci sëriñ yi liggéey leen.
Waaye lan Gis nga Safia, Safia.
Xaalis boo leen jël ci poche yi rek. boo leen def ci poche yeeg ci kii porte-monnaie.
Safia, yaa ngi may dégg.
Yóbbu ko ci sëriñ.
Safia, yaa ngi may dégg. Jigéen ju jël tànkam dem di ñaanlu ci digganteem ak jëkkëram pour jàmm am, loolu dagan na.
Liggéey leen seen koppar.
Kenn bañu ko.
Doo leen ci yam.
Kenn bañu ko.
Doo leen ci yam.
Non, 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 amul.
Tax ñaareel.
Nekkul ne doo déedéet, déedéet.
kenn na ma bëgg man kese, na ma lii xool keneen, lu ma ko wax rek na def su ma nee ko lii mu ne waaw.
Lu ma ko wax na ko
Safia, nit ku ci nekk da ngay xiirtal sa jëkkër si sa bopp, nga téye ko en main. Loolu la ñëpp bëgg. Yow mii toog moom nga bëgg. Loolu la ñëpp bëgg.
Mooy accusé nag de.
Loolu la ñëpp bëgg.